Dafa amoon aspect culturel muy ñu gis musicien réew mi yëpp ba ci sunu yaaya ne Sorano, ñu ñëw delloo njukkal le président de la République Macky Sall, delloo ko njukkal ci stade bi. Mais xalam demoon na bay neex, xalam demoon na bay neex, parce que le chanteur du peuple nee nañ joué wul. Lan moo tax joué wul? Mu jaaxal Sénégalais yu bari, ñu koy lire ci angle yu différent. Premier angle bi ñu koy lire mooy mënuñoo gëm ne Wally Seck bokkul woon ci programme événement bi, ndax mooy premier artiste bi def publicité événement bi, defee ko ci pelouse stade Maître Abdoulaye Wade, woo ci ay ndaw ne artistes yépp ñëw leen ñu feete bés bi. Waaye mu teg ca ne même sax bu fekkee ne maay chanteur du peuple, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Ma jàppee ko erreur de com ci place am, parce que li nga doon waroo koy revendiquer wu lu bari. Moom nga doon dëgg la, ndaw ñi yow lañ gën a bëgg, ndaw ñi yow lañ bëgg, li ëpp ci ndaw ñi yaa leen yóbbu. Waaye buñ ko xoolee li tax jéewul, dañuy gis ne Faramareen groupe li muy réeree Wally Seck la, parce que un artiste du lépp moo koy defal boppam. Artiste day am encadrement, day am staff, day am manager. Artiste warul débarquer ci benn lieu bu muy jouer te léppam parewul. Xam nga artiste lañ leen ko sant wayal, point. Lan mooy rôle ñu wër Wally? Bu fekkee ne Wally day ñëw ba ci stade di doog a xam ne moom mënul jouer, problème technique dafa am. Wally, tu n'es pas fautif, mais sa entourage non, yu fi cuune lañ def. Fi nga toll ci musique, tu es le chanteur du peuple, te muy dëgg, yaay yaakaaru musique gu Sénégal tey. Non, am na loo xam ne waru laa dal, waroo jóge sa kër te leeru la ne yow boo ñëwee micro rek lañ lay jox ne la wayal. Kantaan nag diwa ko def, diw waru koo def ak moo ko xeex, parce que kenn waru laa xeex, parce que bu fekkee sa nit ak fa taxaw préparer le terrain, kenn du la xeex. Il faut que Sénégalais yi ñuy waxante dëgg te bàyyi victimiser wu sotalaate. Nit boo nee da ngay dugg ci cadre professionnel, dafa war a professionnel ca kaw ba ci suuf, mais doo topp Wally ndax Wally la, Wally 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 Wally. Lan ngeen koy jariñ yéen ñu ko wër? Lan ngeen koy jariñ? Je parle pas des musiciens, waxuma ay ñi koy tëggal sabar, ñi koy piano, non, mais le staff technique bi ci ginnaaw, ki nga xam ne moo fa war a jiitu xool son bi, dem ci console bi, wax ak le régisseur, cale ñu vérifier ndax clé bi baax na wala baaxul. Mais loolu dafa am ku ko war, ku mu war la. Donc du problème buy am, même bu fekkee dañ lay xeex ci sa côté, vous avez été fautif. Nit da ngay professionnel, waaye chaque jour di xëy dañ maa xeex rek, da ngay fexe di def loo xam ne du la xeex suba, mooy nga jéem a matale. Yàlla rek a matal, mais da ngay jéem a matale, ndax am na erreur yoo xam ne artiste bu tollee foofu ci dimension ci musique, kenn du ko ko baal. Te dafa may ndaw yoo taxoon yaa yoo xam ne yaa leen fa indi woon, mais danoo dem te joué wu muy lu ñaaw. Ni mu amee ci côté technique bi des fautifs, noonu laa amee ci sa côté. Gesul xoolaat sa ginnaaw, na ku ne dellu ci rôlam te bàyyi Wally bi rek lay àndal. Loolu mooy li ñu war a wax.